Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
التجاني عن خليفته ووارث سره وجهره مولانا أبي إسحاق الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñuy déglu yépp ak ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu nuyu bu sell, di leen jotal rek ay kàddu yoo xam ne ci xalifa bi la jógee ci Medina Baye, muy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass. Gannaaw boo xamee ne ministre Serigne Mbaye Thiam ñëw na fi ànd ak gouverneur, président yónni leen fi ñu waxtaan ak ñun ci réew mi ak fi mu toll ak ragal bi ñu ragal yenn dajaloo yi. Te ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun ñëpp ay nit diine lañ, ñun ñëpp fonk diine, waaye diine itam dafa am nu mu tëralee. Su demee ba nit ñi war a loru, su boobaa am na ay oyofal yoo xam ne Yàlla daganalal na ko jullit ñi pour ñu def ko, te yonent bi wax nañu ko. Moo tax xalifa bi wax ma ne naa jotal kàddu yooyu pour ajjuma ji suñ noddee itam nit ñi nañ julli ci seen néeg yi. Su ko defee jaxasoo bi nga xam ne moom la ñuy ragal ak wàllante bi, Yàlla mën na cee musal mboolem yi julli si ajuma. Loolu nag nee na du lor diine ji te du ko wàññi te du ko dellu gannaaw. Diggante la rek boo xam ne ngant moo ko waral, comme ngant moo ko waral danañ def loolu ba ngant li yëkkatiku ñu delluwaat ci normal bi nga xam ne ci lañ nekkoon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng naa ci xadis mu wéral ne su fekkee dem na ba nga xam ne sedd dafa mën nit ñi wala taw dafa mën nit ñi ba mënuñoo dem ci jumaa ji sax, su boobaa mën nañoo des ci seen néeg yi julli tisbaar te du yàq ci seen ajuma dara. Jamono Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas, lu mel ne mu feeñ na ci jamono Abdullah Ibnu Omar feeñ na boobu itam lu mel nii la, maanaam mbas moo xam ne dafay wàllante, ñu ragal mu lor lépp ci saxaaba yi. Ñu mujj wax ne bu ñuy wax hayya ala salaa nañu wax ne sallu fi rihaalikum wala sallu fi buyutikum, julli leen seen gawar yi fa ngeen nekk ak ñoom wala ngeen julli ci seen biir néeg yi. Comme loolu yëpp nag amoon na ci li passé, kon masala bi dagan na, mën nañoo jullee ci néeg yi su bis ajuma ngir musal xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musal ñi nga xam ne itam dara laalagu leen. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, mbas la moo xam ne Yàlla moo ko indil boppam, moom rek moo ko mën a yëkkati itam. Ñu ngi koy ñaan moom mi ko indi Yàlla na ko yëkkati. Dëgg la, président yi réew mi muy président Macky Sall mu ngi ciy góorgóorlu bu baax, moo boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo xam dara ci mbir mi, ndax mbir la moo xam ne Yàlla rek moo xam lan la ba mu jeex tàkk. Ñu jees ñëpp seen xam-xam am na fu mu ci am, comme Yàlla rek moo xam lan la te moo ko wàccee, Yàlla ñu ko yëkkatil. Yàlla na Yàlla musal jullit ñi, Yàlla na Yàlla musal réew mi yëpp, Yàlla na Yàlla musal Afrique yëpp, Yàlla na Yàlla musal addina bi lépp. Ndax su fekkee ne dafa continuer ci nii mu mel nii, baaxut ci kenn, baaxut ci ñi am, baaxut ci ñi ñàkk, baaxut ci ñi toog, baaxut ci ñi dox. Ndax lii ñuy wax jëgg mbaam toog jigu ko, mooy ko xam ne li muy am dafay dem doxi rek indi ko. Su toogee benn place rek mooy ne addina am lëndëm na. Kon nag ci kaw loolu kàddu yooyu lañ leen bëggoon a dégtal pour ci ajuma ji, bu ngeen déggee ñu noddu itam ku nekk na julli néegam. Waaw, ngir mucc nga musalal ñi ci des. Naaji yaaxuzu bi yadi axi, ku mucc da ngaa war a fexe ba sa mbokk mucc. Yoon wi koy musal nag da nga koy wax, su ko toppee musal na boppam, su ko toppul yow def nga sa warugar. Yàlla ñu Yàlla dimbale bañ topp li nga xam ne moom la ñu war a topp, wan gannaaw li nga xam ne itam moom la ñu war a wan gannaaw. Ñu ngi ñaanal xalifa bi itam, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla na ko Yàlla may wér te yàggal ko fi bu baax a baax, yombalal ko lépp loo xam ne mu ngi ko bugg wala mu ngi ko bugg a doxal, ay sembam yëpp Yàlla mottali ko ci loxoom, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ci barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ci barke Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ waxoon, te waxoon nañ keroog àjjuma ne su leeree ci ñun ne julli gi dafay indi benn fitna rek, su boobaa wuttu bakkani nit ñi daf ñuy war ñu bañ a julli ji. Moo tax loolu la ñuy digle fi mu nekk nii. Ajuma jële passé biñ koy xamat dafa tardé, waaye nag bii yoon comme yëf yaa ngi yokk waxtu wu nekk te kenn xamut fu mu jógee, kon nañ def rek li nga xam ne yonent bi yombalal nañu ko, ay saxaabaam itam yombal nañ ko. Te saxaaba yonent bi wax na ne ay biddiw lañ, koo ci roy rek jub nga. Ñun nag ñu ngi roy yonent bi, di roy ñooñu nga xam ne ñoom la fi bàyyi, di roy itam borom xam-xam yi ci xeet wi. Yàlla nañu Yàlla wattul boppam, Yàlla nañu Yàlla dimbaleel boppam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.